Ni ñu koy defee rek saa su ne ci samedi yi, seen télévision di ànd ak yéen ci ay plateau yu spécial, waaye di ci dalal borom xam-xam, di ci dalal ñoo xamante ni askan bi leen di bàyyi xel ci wàllu politique ak ci wàllu doon. Tey nag ñu am mbégte ak contentement di fi dalal exemple yoo xam ni dañ leen a miin ci diwaanu Thiès, waaye miin leen aussi ci Sénégal ak li ko wër. Ñuy yëngu ci wàllu politique ak développement, en même temps aussi nekk ci cette entreprise ci diwaanu Thiès ak li ko wër. Su ko defee tey ma fas yéene dalal donc ki nga xam ne ko muy Aly Nguer, nekk responsable politique bu réew mi, ak ki nga xam ni mooy Assane Mbaye, nekk responsable APR. Xam naa boo ko defee rek ma daal di bàyyi Ali mu daal di nuyoo ak suñu téléspectateur.
Salaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu ku ci nekk ci turam ak santam, di am mbégte di ñëwaat ci plateau bi nga xamante ne nii yaakaar naa ne kenn dootu ko naan di la ci félicité yow suñu frère Sylla, di ci félicité sa téléspectateurs yi ñuy seetaan yëpp, di nuyu mon frère et ami Assane Mbaye. Noonu laay nuyoo ci, mais dama tàmm su may nuyoo teg ko ci loxo Alaaji mu ne jege ak Serigne Saliou Touré ak jàngu bi mu law ci Thiès yëpp.
Ay ca jërëjëf. Bu ko defee ma da bàyyi sama frère Assane mu daal di nuyoo.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatullah. Damay wax tout d'abord saddid lisaani nawir janaani safil amaani wasid barahi, di nuyu mboolem équipe Thiès TV, mais di jiital nuyoo bi comme ni ko sama frère Ali waxee ci kilifa diine yi, muy kilifa aada yi, ñëpp rek, les autorités politiques et administratives, mais aussi téléspectateurs yi nga xam ne ñoo taamu ak préféré Thiès TV di ko seetaan, di ci jiital kilifa kër gi yëpp, di nuyu sama xarit, sama rak Ali Nguer bi nga xam ne tey moom laa am mbégte bokkal plateau bi.
Ayca, mi ngi noonu. Xam naa tey waxtaan bi dina xaw a yaatu ci lu bare bari doon lu jëm ci Sénégal ak li ko waaye rawatina Thiès. Xam naa Aly Nguer, fi may tàmbalee, ku ne gis na nag Sénégal ci weer yi weesu, mën nañu at bi ci ginnaaw, coow li xawoon na bari li jëm ci wàllu Covid 19 bi. Ñu gis tamit état am ci yenn mesures yu mu jël, muy yu extraordinaire yu gars yi dégg. Donc peut-être ñu dem ba yaakaar ne jeex na, ñu nañ dund ak feebar bi. Donc actuellement deuxième vague la ñuy wax. Ñu bëggoon a xam donc sa analyse foofu, est-ce que aussi état amul fu mu lajje ba tax tey ñuy ñëwaat ci deuxième vague?
Waaw, état amul fu mu lajjee. Je pense que ni analyse bi ñu ciy def du bu profond. Parce que ñëpp xam nañ ni état moo ñu waxoon nañ jéem a dund ak doomu jàngoro bi. Donc su demee ba waxaat ni nañ leen tëju wala ñuy def ay couvre-feu ci ay domaines, c'est-à-dire que ni Thiès ak Dakar porteur de virus lañu. Il faut que nit ñi xam loolu, que ni du loo xamante ni dafa neex état wala ñu bëgg ci Thiès ak Dakar. Dafa fekk ni mbas mi, première vague bi, comme ni nga ko waxoon, jéemoon nañ ko gérer ba mu amoon stabilité ci dëkk bi. Mais à l'heure actuelle ñu gisaat ni mi ngi jug. État lajj nag ci benn côté, mais askan wi aussi dañoo sàggan ci benn côté.
Ci ban côté? Ci ban côté?
Xam nga feebar bi lu mu laaj wax nañ ko. Mooy dandante, mooy di raxasu, mooy di tax masque. Ñu ci bari da ngay gis gëmuñu feebar bi, et pourtant ça existe. Soo seetaanee bërki démb li am hôpital régional, nga xamante ni médecins yi dem nañ ba attanatuñu liy xew Thiès. Donc c'est une catastrophe. Foofu la askan wi war a jóg. État aussi li ko manqué mu def ko mooy accompagner affaire bi. Je pense que ni tey li ñu war a def mooy boobu ba léegi ñu ngi tëj, kaa yaa ngi yokk. Est-ce que tëj bi mooy solution bi? Foofoo tax ma ne état am na fu mu lajjee, askan wi aussi am nañ ci part de responsabilité ci.
D'accord, mais tamit xam nga tey bu fekkee tamit dañuy askan bi am na ci part de responsabilité, duñu ko bañ takk leen masque ak yooyu. Mais nag fi ñu bëgg tuuti rek ñu mu gën ñu leer, parce que tey buñ ne Covid 19 ñëw na, ku ne xam nañu donc lu xaw a metti la, mais aussi yab ñu sax moo tax, parce que tubaab bi tey bu fekkoon seen réew la juddoo ñu ko tur, parce que donc bi fi Ebola nekkee ñun lañ ko tuddee. Mais est-ce que tamit responsable politique yi amuñ ci part de responsabilité? Ndax Sénégal bari na ay jàngoro yoo xam ne miin nañ ko, bari ay jàngoro yoo xam ne xam nañ ko, mais tey ñun gëm nañ ni tuberculose am na, gëm nañ ni, gëm nañ ni, gëm nañ ni. Est-ce que tamit ci commencement bi bu fekkoon dañ ko jox ñi nga xam ne seen domaine màcc na ci santé, ñuy communiquer ak nit ñi, est-ce que tey askan bi dañ am yenn problème yi?
Je pense que su dee côté boobu moom état wàcc na ci ak askan. Dès le premier jour bi nga xam premier cas dugg na fi, mu jaaree ca Touba, ci la état commencé. Ku ko doon def mooy le ministre, ñu ngay ci saluer ministre de la santé Aliou. Gis nañu effort yi mu ci def, à chaque fois ñoom ñoo ci doon communiquer. Donc communication bi jàll na, nit ñi ñoo dem ba ragalatuñu feebar bi. Loolu moo ci am, mais communication bi ci état def moom lañ ci war a def, parce que médecins yi la état di déglu pour wax ak askan wi. Médecins yi ñooy wax ak état, état wax ak askan wi. Li ci am yépp, je me rappelle très bien suñu xalifa bu tedd bi, ñu koy ñaanal mu yàgg fi loolu de, sëñ Mansour Sy.
Yàgg naa wax, wax leen nit ñi dëgg. Wax leen nit ñi dëgg ci feebar bi. Dem nañu ba ñi nga xamante ni su dee dañ koy jël ci wàllu diine, ñoom nee nañu nattu la bu fi Yàlla indi, nañ ko dund ak moom. Ñaan Yàlla mu jëlee ko fi. Donc affaire bi daal, li ma ci xam mooy que ni lu catastrophe la, kenn mënu la wax ni feebar bi lii la. Li nga wax nag dëgg la. Su doon dafa feeñee Afrique ba léegi utal nañ ko beneen tur. Mais comme que feeñewul Afrique, te ñun nag comme li ñuy wax que ni tubaab yi ba léegi ñooñu moom. D'une part, c'est la vérité telle qu'elle est, il faut que ñu nang ko. Mais li ci am solo mooy ñun nañu fexe ba mu génn Sénégal.
D'accord, xam naa aussi foofu lay avancer. Donc ah Assane, gis nga tamit réew mi, surtout nag yéen ñi nga xam ne da ngeen nekkee ci côté nekk ak président Macky Sall, nga gis liggéey yu bari ci mbas mi, mu recevoir ku ne, def yu ne, mais à la fin dañu gis ne askan ni moom kenn amu ci mbégte.
Bon, tout d'abord, feebar bi, xam nga ni mu ñëwee, dafay feebar boo xam ni dafa bett àdduna. Ñëw démarrer Chine, ñëpp di seetaan Chinois yi, ñu ñoom ñu ciy góorgóorlu ba ci yàgg, parce que àdduna bi léegi benn kër la. Maanaam li xew Chine mën na fa xewee suba, yendu ci Sénégal, dem fanaan France, fanaan Amérique latine, dem fépp. Donc li ñu war a def mooy xeex bi dañ ko war a def xeex boo xam ni d'une façon mondiale. Parce que day xool réew bu ci ne da nga teg sa stratégie di ko xeexee. Xam nga feebar bi mu njëkkee ñëw Sénégal, état communiqué na ci lim ci war a communiquer, spécialistes yi communiqué nañ ci niñ ci war a communiquer, parce que tawat su ñëwee ci am réew, li ñu mën a wax tawat ñëw na. Tawat ji kat mënaguñoo gis tawat ji, mënuñu koo décrire par exemple ni ci duut baaraam ni nii la mel. Parce que virus la boo xam ni kenn gisu ko, day te day wàllante bi dafa gaaw. Donc li ñu wax mooy nañu moytu feebar, kenn du ko ragal. Kenn du ko daw, da nga koy moytu. Waaye ni ñuy moytoo mooy nañuy raxas loxo yi mu set, nañuy takk masque, nañu waaj ñi dajaloo bi, nangam nangam. Loolu état def na ko. Leneen li ci des, bi ñu demee ba xool nit ñi respecté wuñu mesures yooyu, ñu ngi dem ñu ngi dikk, ñu ni nañu def couvre-feu, état d'urgence, maanaam ku dëkk Dakar yemal Dakar rek, ku dëkk Thiès yemal Thiès rek, ku dëkk Diourbel yemal Diourbel, waaye su 18 heures jotee na ñëpp tëdd, wala su 19 heures jotee na ñëpp tëdd. Pour que au moins virus bi circulation boo muy def 24 heures sur 24, ñu stoppé ko entre 21 heures ak 5 heures du matin, au moins virus bi dootul dox. Parce que xam nga Sénégal dafa nekk dëkk boo xam ni dafa ndóol, dafa ndóol. Donc mesures yu ñu mën a jël, muy autorité sanitaire yi ak autorité politique yi ak administrative yi, suñu dajee ci benn comité di waxtaan, dañuy jëlaale en paramètre mooy askan wi ni ñuy dundee, néew di doole yi, maanaam xëy taaba taaba. Assane Mbaye boo xam day xëy lijjanti dépense yóbbu këram, añ génn, mu ngi wut lu ñu reeree ak lu mu joxe dépense suba, kooku da nga koy sóor. Te loolu ñu ngi koy def entre presque 5 heures du matin ak 18 heures. Donc état ni kon nañu jël xool heure yi gën a oyof ci nit ñi.
Ñi liggéey guddi nag?
Ah.
Ñi liggéey guddi nag léegi?
Maanaam ñi xam nga Xam nga tey jii soo jël mesure, par exemple 90% des Sénégalais ñooy liggéey bëccëg.
Ñu war a liggéey guddi.
Léegi le reste 10% di liggéey guddi. Maanaam man sama kër su fekkee bëccëg laay liggéey, sama rakk di liggéey guddi. Mais feebar bu mel nii am ci am réew, am ci àdduna, muy une réalité, ñu xam ne suñu continuer dina dem ba man miy liggéey bëccëg ma ñàkk ko, yow miy liggéey guddi ñu ñàkk ko. Mais mieux vaut ñu organiser, may liggéey bëccëg di la jàppale, yow miy liggéey guddi, ñu xool par rapport nu ñuy def ba stopper feebar bi entre 21 heures ba 5 heures du matin, au moins virus bi du circuler, parce que virus bi dafay ànd ak mbooloo mi di dox. Su mbooloo mi toogee rek mu toog.
Mais attends, est-ce que foofu amoon fa problème? Parce que tey bu fekkee da ngeen ne virus bi donc dañu ñoo koy déplacé, mais ku ne xam na ni fii à Thiès dañuy suñu marché yi à partir de 18 heures lañ koy arrêté. Mais tey boo demee marché central, à partir de 17 heures, mais mbooloo ma fay nekk, mais c'est extraordinaire.
Mais mbooloo moomu mbooloo muy ñibbi la. Xam nga tey jii dafa am lu ñuy wax les heures de pointe, maanaam su 6 heures du matin jotee Thiès, sooy xool heure de pointe yi ay 7 heures lay démarrer. Su élèves yi jàngul, mën na ni sax ay 8 heures moins la élèves nit ñi commencé di dem seen bërëbu liggéeyukaay. Heure bi ñuy wàcc aussi, loolu heure de pointe la, nit ñi dañuy profité dem di ñibbi. Boobu ñu ngi dox ak virus bi, mais ku àgg sa kër génnaatoo, virus bi circulé tul. Loolu tamit na ko nit ñi bàyyi xel. Xam nga li am solo mooy Sénégal nit ñi ñoo dëgër bopp ci gëm dara. Xam nga Xam nga, ci ñëw bu njëkk ba, feebar bi li mu yemoon Europe rek moo tax africain bi, surtout sénégalais bi, ni feebar bi feebaru tubaab yi la. Feebar bi feebaru borom alal yi la. Agsiwul Sénégal parce que ñun daf ñoo ragal tàngaay bi lii, tàngaay bi laa. Ñu dem ba réseaux sociaux yi, ñi nga xam ne dañoo mel ni man, amuñu xam-xam ci dara, dugg di wax, kii di joxe naan nañu fajoom ngeer, kii di wax lii, kii di wax lii. Loolu tamit li yàq communication état bi ci la bokk. Sénégal, lu xew su Coupe du monde jotee, tout le monde est entraîneur, tout le monde est footballeur. Su feebar ñëwee, ñëpp ay médecin la ñuy doon. Su Tabaski ñëwee, ñëpp jaaykatu xar la ñuy doon. Loolu nag mooy problème société.
Mais Mais foofu dinaa fi ñëw. Est-ce que président Macky Sall deful ñëpp ay médecins? Parce que quel que soit alpha, c'est de la politique purement. Dinaa ci ñëw parce que bu ñu demee tey ba mbas ñëw, muy recevoir ay président Idriss Seck, donc Mburu ak Sow, dinañ ci ñëw léegi. Ay Ousmane Sonko, ñoom ñëpp kenn ku ne ñëw. Kon bu boobaa aussi président moo ci njëkk impliqué politique, parce que quel que soit alpha, bu fekkoon ci tàmbali bi xam na ni la meilleure solution mooy mu liggéey ak waa kër docteur, lu bari du ci xew. Mais dinañ ci ñëwaat léegi. Donc xam naa ni foofu tamit fi la ñuy ñëw, parce que nag yaa ngi ci maire de la ville de Thiès. Ñu gis bi mbas mi commencé, ngeen créé fi ay waañu daara yu ne ngeen créé ko fii, jël maire bi dem ba ci biir, kenn xamul maire bi waañ la, kenn xamul lan la, yu ne ngeen dugg ci. Donc ak seen maire Talla Sylla, bien vrai que bokkoo leen camp. Par la suite ngeen dem ba ameen fi ay tailleur lu toll ci ay 60 millions. Est-ce que tey mbas mi xawul mbasaal tailleur yi?
Waaw, d'abord bala ñuy ñëw ci mbas mi, sànq dégg naa la nga laaj sama frère ne ko ñiy liggéey guddi. Foofu dama fay leeral, terew ñu kenn liggéey guddi. Li ñuy tere mooy nga dox à partir de 21 heures. Su dee da ngay liggéey guddi, na nga fexe ba 21 heures fekk la fa ngay liggéeyee, nga mën a liggéey. Pour nit ñi ñuy seetaan.
Léegi attends.
Pour nit ñi ñuy seetaan.
Non, c'est pas sûr. Bu fekkee da nga wàcc 2 heures du matin nag?
Soo wàccee 2 heures du matin, je pense que ni li may wax, ñiy liggéey guddi xam nañ ci dara. Duñ la def dara, dañ la accompagner ba nga dugg sa kër, parce que am naa cas bu mel noonu. Jóge naa fenn.
Est-ce que du privilège ci yéen?
Non, du privilège, parce que xamuñu ma, dañoo taseeg man, laaj ma foo jógee.
Mais Aly Nguer, ñëpp la xam.
Non, man xamuñu ma, dañoo taseeg man, laaj ma foo jógee, ma wax leen ko, ñoo ma yóbbu ci seen oto ba ma yegg. Maa ngi ciy remercier le commissaire Saw bu nekk Parcelle. Ñoo ma yóbbu sama kër ba ma yegg, accompagner ma ba ma yegg. Ma dugg sama kër ndànk. Donc pour wax que ni feebar bi du question aussi bu ñu ragal police. Police askan wi ñun la fi nekkal. Su dee da nga war a liggéey, defoo woon lu bon, soo liggéey, soo wàccee dañ lay accompagner. Mais nag ñëpp xam nañ heure bi nga xamante ni moom la ñu wax na la fekk sa biir kër ak heure bi nga xam ne la soo waree liggéey, de grâce na la fa 21 heures fekk fa ngay liggéey, ndax nga mën a def, parce que ku liggéey ñàkk jariñ. Beneen bi, pour nekkatuma mairie ville. Contrat moo ma lié woon ak mairie ville.
Mu jeex quoi.
Contrat bi jeex na.
Ok.
Mais su ma tontuwul, damay doon baadoola, parce que lépp fa la ma fekk. Damay féliciter le maire Talla Sylla ci li nga xamante ni taxawoon na ko ci waañu daara. Da nga ko def pàcc par pàcc.
Yàq ceeb, yàq diwlin yooyu quoi.
Non, da nga ni waañu daara. Ñëw ci masque yi, par étape laa koy def. Waañu daara, bokk naa ci jeunes yi nga xamante ni bokkuñu woon ak Talla Sylla gis-gis ci politique. Bi mu jëlee waañu daara, maa njëkk a taxaw def vidéo ne ko soo nee yaay surga Thiès, man ma nekk sa surga ba waañ wi jeex. Parce que comme ni nga ko waxee woon, mbas mi, Assane mi ngi koy wax, Chine la jógee par ñaari cas ba réew ci àdduna bi yëpp. Ñu ñëw taxaw accompagner ko ci fépp lu mu waroon ci dem nañ ci ceeb bi yàquwul, daara yi ñu ko joxoon amal na leen njariñ. Li ma fa gis daw na yaram. Man gis naa ay maire yuy ñëw di yendu si maire yi ci waañu daara yi pour tibb ci añ yóbbu. Musuma xam ni souffrance bi egg na foofu ci Sénégal. Man maa ko gis ba ciy xuloo kenn ki, maa ko recevoir woon sama bureau, muy wax ak man ne ma: "Doom, dimbali ma, parce que lii laa yaakaar pour te ñii duñ ma may." Man maa dem ñaanal ko, ñu may ko. Beneen bi ci masque yi, je pense que ni aussi du dañoo bokkut ak Talla Sylla yoon. Tey mu am loo xamante ni dal na ci kawam, dañ ciy profité di ci wax. Bi mbas mi ñëwee, mairie Sénégal yi ci ëpp dañ leen a voteel. Ñoom maire yi mën nañoo jël dogal te duñu laaj conseil bi. Loolu mu jël dogal boobu, mu jël dogal bu valable la woon. Léegi nag li ci exagère mooy coût bi. Xam nga 100 millions ci ay masque, kon Thiessois yi ku ci nekk fi mu toll waratoo jooy masque. Donc loolu la ñuy wax. Beneen bi mooy li ci am, ñi ngi ñaan le maire Talla Sylla. Li nit ñi xamul woon, man maa nekkoon émissaire bi ci diggante tailleur yi ak Talla Sylla. Bi coow li ne ñu maag Latir Ndiaye fa àndoon pour calmer affaire bi. Jëloon nañ fa ay engagement. Loolu ñu fa jëloon la ko le maire Talla Sylla respecté, ndax tailleur yi dañoo préfinancé. Ñiy leb, ñiy jaay ay terrain. Donc deseel na leen 60 millions ci li ñu wax. Na ko réglé mu jox leen. Mais 100 millions ci masque moom ëpp na ci Thiès.
Xam naa léegi ñu génn ci Covid parce que bari na ci ay points yu bari ba, mais nag foofu nag xam naa ni tey Assane, Parce que nag, quel que soit alpha, man dama tiit ci benn côté. Ndax ku ne xam ne dañuy xam sa départ ci politique. Xam ni ci jamono bi fi courant bi di coupé, metti jaxasoo ci boobu jamono, donc ci artisan yi nga bokk.
Ci laa bokk.
Ci nga bokk ba tey, voilà. Boobu aussi ngay xeexal tailleur yi guddi ak bëccëg, donc bokk ci gars yi mars, ah, di sànni xeer bu ne Ablaye Wade ngir aussi courant bi normal ba ni nga duggee ci APR, donc aussi bokk ci ñëkk jëkk a ànd ak président Macky Sall, ñun xam nañ ci dara. Mais tey ñu dem ba tailleur yi am ay problème ak difficulté yi ñu nekk guddi ak bëccëg gi dal maire yi, te kenn déggu ci Assane Mbaye.
Bon, kenn dégguma ci publiquement, mais indirectement, xam nga xam nga Xam nga, ay nit soo nekkee ak ñoom, sooy wax ci presse pour ñu dégg la, day fekk ñi ngay waxal mënoo leen a gis.
Non, mais mais dañ la ci war a dégg publiquement.
Waaye su fekkee man gis ma monsieur le maire yomb na ma, gis Aly Nguer interlocuteur bi yomb na ma, gis Pape Latir Ndiaye interlocuteur bi yomb na ma, wax ak président des tailleurs Ndiaga Wade yomb na ma, wax ak le secrétaire général Ibrahima Fall yomb na ma. Kon jarul may dem ci rajo di wax, parce que su amee ñu nekk ci kaw di wax di yëkkati dënn, war na am beneen masse boo xam ne nag ñoom dañoo war a doxe xel ak xalaat. Parce que Talla su engagé 100 millions ci masque, engagé wu ko en tant que Talla Sylla, en tant que personne am moom.
Mais Assane, mais attends, attends, mais pourtant bi fi Ablaye Wade nekkee, affaire yi compliqué, metti, tar.
Loolu bokkul.
Et pourtant, non, attends, benn la.
Loolu bokkul.
Et pourtant boobu da nga gën jàkkaarloog ñoom.
Xam nga budget la, xam nga kii problème budget la la wax, loo xam ni yoon moo may Talla Sylla mu jël ay engagement ci période boobu, mu jël ko. Engagement yi attan na ko, attanu ko, mais perception municipale, état, parce que mairie démembrement wu état la. État moo ameel tailleur yi ba léegi. Même Talla Sylla ëllëg su fi jóge woon, Ali nekk ngee nekk maire wala yow nga nekk maire, bor boobu ba tey mairie de ville de Thiès moo ko ameel tailleur, daf koo war a fay. Bii bokkut ak loo xam ni courant, problème mu courant la woon, loo xam ni tey jii dañoo woote budget Sénégal. Ñii daggal nañ ko ministère de l'énergie pour ñu am courant bu doy, tailleur yi di liggéey, menuisier métallique di liggéey, ki bëgg a seetaan télé seetaan, ki bëgg a utiliser frigo am pour naan ndox utiliser ko. Ñu dem ba ci biir loolu mënatul am. Loolu nag wareef la, te yow ngay fay facture tout le temps, courant amatul. Sa facture di gën di seer, ngay gën di fay. Jot na nag nga wàcc, parce que mënumaa gis Ablaye Wade, mënuma gis le ministre Karim Wade bi yoroon mbirum courant bi, ma génn jàkkaarloog presse bi ni leen na courant am pour ñu liggéey.
Mais nii Mais nii courant seer na.
Courant cher na, courant cherul. Man la ma doon kaas mooy na courant am, te alhamdulilah courant am na te doy na.
Assane, loolu nga ma ciy wax.
Courant am na, doy na.
D'accord, léegi pour tailleur yi, ban solution nga ci jël?
Maanaam pour wàllu Ci wàllu masque yi wala ci wàllu courant bi wala
Non, quel que soit alpha. maanaam tailleur yi xam nga plateau bi.
Waaw.
C'est plateau spécial. Te ku ne xam ne fi la ñëpp lu jooytoo.
Dëgg la.
Fii ku ne toog na fi jooy. Fii nga toog, dalal naa fi maire bi, dalal fi tailleur yi. Mais tey dama jàpp ni man donc tailleur yi bu ñu amee problème majeur, que ñu ci baree bari di taaba taaba, tey Assane Mbaye mi ñu miin mu nekk ci côté président Macky Sall, te quel que soit alpha nañu nangu leen bi ngay ànd ak président boobu mbir demewul nii.
Bon,
Mais kon dans l'homme aussi
ñuy wax sax problème mu tailleur, dañuy wax problème mu artisanat dans l'ensemble.
Mais kon tey waroon nga ci am taxawaay bu fës ba gars yi takk morceau di mars, nga jiite mars bi pour ñu fay seen xaalis.
Non, xam nga mooy li ma la wax, xam nga suñu waxaatee foofu question sànq, réponse bu mujj bi mooy ñëw. Réponse bu mujj bi mooy ñëw.
Mais Sénégal ku yëngal jox la. Non.
Xam nga ñoom jox nañ leen 40 millions, deseel leen 60 millions. Man su ma sañoon, mairie bu ci ne ci Sénégal engagé 200 millions pour tailleur yi. Parce que man jàpp naa ne su tailleur yokkee rek, man sama xol sedd. Parce que tey jii may wax ak yow ba léegi, jusqu'à présent, soo demee marché Grand Thiès ni atelier Assane Mbaye, ñu joxoñ la ko. Donc am na ñu fa nekk di produire, di yóbbu seen kër, di def ci seen poste, di dund. Donc question bu njëkk bi rek, réponse bu njëkk bi mooy ñëw. Tey jii man lan mooy sama problème ci tailleur yi? Lan laa leen yéene? Mooy ñu am ñu jéem a formaliser wu. Suñu formaliser woo, am ay carte professionnelle, dem fexe gagner ay marché état. Te loolu aussi, les hommes politiques yii ma xam Thiès, amul kenn ku ma gis nga distribuer ay masques chirurgical ci jamonoy vague mu njëkk bi. Yépp dañ koo commandé ci tailleur yi. Te loolu man mii bokk naa ci ñi nga xam ni jàppale naa ay tailleur ñu am ci marché yooyu.
Yu APR yi.
Ba ci monsieur le maire Talla Sylla.
Mooy yu APR yi.
Non, masque rek. Xam nga masque bu ñu bind réew mi wala APR wala PDS wala Sonko.
Am na, am na.
Xam nga lu ci am solo? Soo ko takkee, lam la war a jariñ mu jariñ la ko.
Mooy li ñuy kaas ci bus yeeg yooyu rek, ñaan dem dikk bi marron beige la ak bleu la ak yooyu.
Non, non, Assane, c'est de la
Xam nga li ci am solo mooy soo duggee ci oto bi, fam la war a yóbbu.
Waaw, mais
mu yóbbu la fa war a fay wala nga war a fay.
Pub foog nga nangu loolu aussi, seen parti ngeen di jaay.
Leneen liñ ciy dolli mooy tey jii man su ma dundee duggee ci politique à travers l'artisanat, ñu dem ba 2021, ki ma doon jàppale ndax la artisanat créer benn ministère spécifique pour les artisans du Sénégal, le président Macky Sall.
Dina ci ñëw incha Allah.
Dama koy féliciter. Tourné mu jox ko doomu Thiès boo xam ne aussi ku jege woon artisan yi la, ku jege cordonnier yi la, ku jege tailleur yi aussi. Loolu dañ ciy féliciter le président de la République, di ñaan Thiès waaye aussi artisan Thiès yi ñu profité ci occasion boobu ba liñ ci war a am ñu am ko ci, liñ ci war a réaliser ñu réaliser.
Loolu aussi bokk na tamit ci la ñu war a waxtaanee ci kanam. Waaye tamit bu ñu jógee ba tey jamono ji tamit, Aly Nguer, ku ne xam na ni donc réew mi yëngu na, parce que tout récemment boo xam ne Mouhamed Mbaye ñëwee fii, laaj naa ko ci yu bëree bëri, mais nangu ci wax lu sori, donc ñu comprendre ko, ndax ku ne xam na ni le président Idrissa Seck amul baat bu mu yëkkatiwul, donc wax ko président Macky Sall bépp lépp loo xalaat, amul fu mu ko caricaturé. Et tout récemment même ki nga xam ni mooy Yankhoba Diattara, suñu xoolee donc bu ñu demee VAR comme ni ñu koy waxee, xool yenn kàddu yoo xam ni daan na ko yëkkati, bi ma ko déggee keroog mu yàq kàddu ni kenn gënul nekk peut-être Macky Sall, dama tiit. Donc yooyu yëpp mu wax ko. Mais li ci gën a graaw, jamono ji ñu seetlu Thiès nekk ci ay problème ak mbas mi ci tàmbali mu wax, mais Idrissa Seck boobu kenn dégg ko dara. Est-ce que tamit ci benn côté doonul ko yeb waa Thiès?
Waaw, xam nga si la soo moytul waa Thiès dinañ la duma soo génne.
Ah, peut-être.
Waaw, su yeboo nag question bi moom nga rectifier.
Non, est-ce que yebul waa Thiès?
Non, xam nga damay bañ nga génn waa Thiès di la duma.
D'accord, mais d'accord. Ok, c'est bon.
Question bi nga ma laaj mooy Idrissa est-ce que yebul waa Thiès? Xam nga ci lu may yebul waa Thiès.
Lu tax?
Bien vrai, li tax? Idrissa lépp lu mu am Thiès a ko ko may. Waaye lépp lu mu daj Thiès a ko ko teg.
Ci ban domaine? Ci ban domaine?
Ci domaine yëpp.
Ci ban domaine?
Ci domaine yëpp.
4 ans def ko ci nguur, jël mairie, peinture fii, dab daaxe tuuti, après mu jeex quoi.
Li fii ñu toog nii, nu mu tudd?
Thiès TV.
Ku ko defar?
Ñit.
Ku tax mu defar ko?
Am ma ci waa Thiès.
Képp ku yor internet di ci liggéey, da nga ameel njukkal le président Idrissa.
Lu tax?
Parce que moo fi dugal internet Sénégal. Bi muy toog conseil des ministres, Abdou Diouf laa lay wax. Gouvernement élargi di ko wax internet, xamuñu woon lan mooy internet. Tey yow si laa soo mënee di ñàq fii di jariñu, c'est grâce à président Idrissa.
Ah non, non. Non, désolé, non, nanguma.
Non, dañuy wax.
Non, waaye non, ñu avancé.
Am nga droit.
Mais nangu.
Waxuma ak yow. Mais da nga posé question Thiès waaye di ñu seetaan.
Waaw, léegi wax waa Thiès Mais bu dee si la en personne moom nanguma.
Thiès waay laay leeral. Thiès waay laay leeral. Xam nga tax ma wax la ko? Tey su fi duggul woon internet, su amul woon vision, tey ñu danañu raw ci technologie. Mais grâce à lui, gis nga bi ñuy wax waxi université boobu wala ñuy wax waxi këram googu nga xamante ne moom la mayoon étudiant Thiès yi. Ca la mu waroon am, ca la mu joxoon Sonatel la ko jëlee woon. Parce que dafa teel a liggéey ngir Thiès, teel a liggéey ngir askan.
Mais li xew actuellement, li xew.
Lan moo xew? Loolu laa bëgg, parce que question bi da nga ne ma est-ce que yebul waa Thiès, man la déedéet.
Waaw, non, dama Idrissa Seck mënul taxaw ŋàññi président Macky Sall.
Damaa bëgg nga ne ma lii. Comme lan ak lan?
Dal ko, non, mais amul ko dalul.
Non, wax ma benn.
Gis nga.
C'est-à-dire lépp lu président Idriss Seck waxoon Macky Sall.
Ali.
Lépp lu Idriss, damaa bëgg nga déglu ma. Président Idriss Seck moo Taxawu Sénégal yépp taxaw. Ñun du ñu def sëriñ sopp daganal. Lu ñu sopp rek daganal, lu ñu sopp daganul du ñu ko def. Dañoo taxaw ñu ne président Macky Sall, Idriss Seck wax ko ko. Mu ne ko vision jam ñaajo la yam. Mu ne kàddoom wérul. Loolu président Idrissa moo ko wax. Waa léegi soo nee nit ki kàddoom wérul, nga bëgg kàddu gi wér, da ngay dem ànd ak moom ne ko nii la ñuy àndee ngir sa kàddu wér. Sa vision jam ñaajo la yem. Te bëgg nga mu egg ba Tambacounda, da ngay dem ànd ak moom wan ko yoon bi muy eggee Tambacounda.
Kon daal su ma amee dégg-dégg, Macky Sall dafa am xelam fu mu yem, Idrissa Seck moo ko war a mottali.
Xam nga kii traduit trahi li ma wax.
Non, li nga wax dafa leer de.
Li ma wax dafa dang ni ma li ñu waxoon. Xam nga waxoo li tax.
Ali, Ali, lu leer da nga wax. Lu dafa leer nañ.
Li ma wax, je réitère mes propos. Dang ni li président Idriss Seck waxoon Macky Sall. Man la booba temps su jaroon réitérer dañ koy réitérer. Parce que booba temps loolu moo amoon. Tey nag suñu duggee ci nguur, xam nga lu tax ñu dugg ci? Pour servir le Sénégal.
D'accord, léegi ma laaj la, lan moo tax Talla Sylla bi mu taxawee moom en personne, dem ànd ak président Macky Sall, Yankhoba taxaw, yàq lu mel ni xeme Talla Sylla, ñi dafa wor. Léegi lan moo tax tey ñoom ñu ànd ak président Macky Sall?
Waaw, li tax.
Est-ce que du deal wala lu gars yi teg pour seen intérêt bopp?
Non, xam nga D'abord, soo ma posé question, bàyyil ma tontu la, bu ma indil sa réponse.
Ah non. sama xalaat laa la wax rek.
Waaw, li tax Li tax yomb na. Talla Sylla bi muy dem, membre Réew mi la. Responsable la ci parti Réew mi parce que dafa jëndoon carte de membre Réew mi. Soo jëndee carte de membre parti Réew mi, dafa am loo xamante ni ci ngay tënku, muy discipline parti. Parti dafay am discipline. Su doon tey Talla Sylla chef de mouvement wala coordonnateur benn mouvement la, su demee kenn du ko wax da ngaa trahir. Talla Sylla dem na fi ay élection, après 29 voix la am. Donc xamoon na ni Sénégalais yi, Thiès waaye suñ koy jox, c'est parce que président Idriss Seck la. Mais li ci am solo mooy Talla bi mu demee, dañoo taxaw ne ko lan, kan moo taxaw wax ko nga ne Yankhoba. Moom lu mu wax Yankhoba, lu tax waxoo ko? Parce que c'est Talla Sylla. Mais li mu wax Yankhoba waxoo ko. Li Yankhoba wax du moom moo ko wax, Thiès waay ñoo ko waxoon Talla Sylla à l'époque.
Mais tey aussi nangul ni Thiès waaye ñoo waxaat lii.
Non, Thiès waay li ñu wax, xam nga lan la ñu wax?
Li mu wax ni ñoo ko wax de.
Xam nga la ñu wax? Dañ ni président Idrissa dafa yéex a dugg ci nguur.
Yéen Thiès waa.
Yi ngay waxal.
Yu APR yi.
Non, waxuma yu APR.
Yu waa réew.
Yi ngay waxal yow.
D'accord.
Xam nga yow munoo nekk la voix des sans voix, ñu nekk la voix des sans voix.
Xam nga
Ngay dégg, ñuy dégg, ñu ñëw ci plateau di wax.
Ali, c'est-à-dire que da nga amoon benn principe.
Ban la?
Am benn dynamique boo xam ni bokk na ci li ma gën a estimé ci daa côté yépp.
Mooy ban?
Mooy ñeme dëkk bi. Parce que tey lu fi Macky Sall mës a def, ŋàññi nga ko.
La
Et tey ngeen dem créer seen mbooloo soo comme ça nii sans gêne.
C'est-à-dire da ngay wax loo xam ne Assane Mbaye mii M23 la ñu bokkoon. Di xeex nguuru Abdoulaye Wade. Waxuma la nag tey, laaj ko samay position ba xam mës na bari. Man dama wax lu leer, man je ne suis pas un réewmiste, je suis un seckiste. Dama am benn leader bu tudd Idrissa Seck.
Non, man honnêtement jàppoon naa ne Idrissa Seck ànd ak Macky Sall, ay ku ci mel ni ay Saër Mangane, ay Aly ngeen ñàkk na ñëpp.
Non, man du ma waxal kenn, mais ce qui est sûr.
Pour man ñëpp lay ñàkk.
Dama ne bi mu defee conférence de presse, ñi mu njëkk a recevoir ci jour bi ci laa bokk. Xam nga lu ma ko wax? Ma wax ko ñi Thiès waaye dégg. Président, ñun benn kàddu la ñu am, jox nañ la ko. Ki nga wóolu, soo ko xeebee def nga ay ci politique. Yow la ñu wóolu, foo ñu jox orientation fa la ñu jëm.
Kon daal léegi politique moom da ngay jébbalu comme benn Baye Fall quoi. Fu ñu fii la.
Non, man Man moom nekkuma ñiy toog ci plateau di bañ. Man Baye Fallu Idriss Seck la.
Ok, c'est bon. Ok, d'accord, am nga ci droit pour wax ko, mais nag Assane, ci benn côté xam naa ne peut-être li ma suma xarit nangul, li nga ma ko nangul. Président Idrissa Seck tey ànd bi ànd, mais nag ci benn côté fi may waxee mooy est-ce que Macky Sall xeebul? Xam nga fii duñ fi yàgg quoi, parce que du xaw a yàgg la tuuti, mais brosse la, parce que boobu ba tey yéen ñaar yombale am ci plateau comme occasion la toog foofu ma tiire ci yu bëree bëri. Est-ce que foofu tamit ci benn côté xawul xeeb waa Thiès? Parce que mënuñu comprendre mu am fi ñoo xam ne dañu nekkoon Thiès di ko xeexle guddi, xeexle bëccëg, yàgg tiim président Idrissa Seck di ko yàq lu mel ni xeme. Barki dem maa ngi koy wax keroog bi Ablaye Wade wàccee réew mi, nga yor sa oto caravane boobu dem ba kër ki ñoom Seynabou Diop fii naan ko Ablaye Diop dee na, nañ koy jaale. Donc yooyu yëpp ñu di ko fàttaliku. Mais tey bu ñu demee ba ngeen nekk fii di xeexal ki nga xam ne donc mooy président Macky Sall, di Idrissa Seck aussi, lu ne ngeen waxu ko façon bu ñaaw, wax bu ne ah naan liggéeyul Thiès, defu fi lenn. Donc ñu gis aussi fii waa responsable politique yi, kenn ku ne jaar gauche, jaar droite, ñu gis fi donc ay Siré Dia, ñoom ñëpp, Ablaye Dieye, donc ñoom ñëpp. Tey ñu dem ba président Macky Sall amul lu leen fayee, muy jël ñooñu ñëpp dóor ci xeer yi. Ki fi amoon ministère mu Ndeye Tické, mu jël ko moom, kenn déggatu ko, jël fa mu nekkoon jox ko ki nga xam ne mooy Yankoba. Idrissa Seck aussi jox ko privilège. Est-ce que loolu tamit nekkul defet ci APR fi à Thiès?
Bon, tout d'abord damay indi tuuti benn clarification ci Ali, sama frère Ali, li mu doon wax ci maanaam vision président ci Diamniadio. Vision président de la République romb na sax Sénégal, romb na, transcendé na mandat yi mu bëgg a yor Sénégal, parce que dafa ni liggéeyal ëllëg, PSE jusqu'en 2035. Xam nga 2035, lu fi Macky Sall bëgg bëgg nekk président, il ne sera pas président de la République. Donc su tàllalee programme bu toll noonu, vision sori na. Vision boobu moo tax ñu désenclaver Casamance.
Non, soriwul.
Tey jii.
Diamniadio moom
Je vous dis, dimanche passé, j'ai quitté Thiès 9h, 13h j'étais à Karang. Yoon bu baax moo ko waral. Te su ma doon dem Casamance dinaa fa fanaani. Donc loolu yoon bu baax moo ko waral, pont yi, leneen ak leneen. Tey jii soo jógee Dakar, mën ngaa dem yendu ji Fuuta en traversant Touba Mbacké, jaar par Daara Jolof, yoon bu baax. Yooyu ay gis-gis yu baax la. Tey jii Covid bi, Indi na ay yeneen gis-gis yu bees. Tey jii soo demee Sédhiou, hôpital régional bu Sédhiou ubbi na. Tamba, Kédougou pareil. Nga dem à Kaffrine, nga xam ni Abdoulaye moo ko érigé région. Yooyu yëpp gis-gis yu yaatu la. Tey jii li nga doon wax sànq, bi may xeex courant, courant bu manqué la. Tey jii Thiès, la région de Thiès est la capitale énergétique du Sénégal. Li fi nekk ci ay centrale fii ci biir Thiès, ci biir région bi.
D'accord.
Mën nañ koo wàññi.
Am naa.
Léegi nag par rapport ak ñëw Idrissa Seck, li nga wax ni dafa mel ni dafa xeeb suñu responsable.
ñu dugg
Déedéet. Responsable bu ci mel ni Siré Dia, bu ci mel ni docteur Ndiaye, bu ci mel ni Ablaye Dieye ak keneen ak keneen. Xam nga lu ñu doon wax nit ñi? D'où le slogan de Siggi jot na, mooy siggi leen, pouvoir local bi juboo ak pouvoir central bi. Pouvoir local bi su bañee, yéen population bi juboo leen ak état, tàllal leen ko loxo pour que économiquement Thiès mën a relancer wu. Parce que 2004 ba tey on était dans l'opposition. Donc gis-gis boobu moom la Idrissa Seck gis ba tax mu ànd ak président, parce que président looloo taxoon muy dooleel ay responsable am pour ñu dem envers les Thiessois, convaincre leen pour que ñu juboo ak Thiessois yi, juboo ak pouvoir central, ñu mën fee def ay réalisation. Loolu moo taxoon ñun ñuy jàkkaarloog Aly Nguer di ko jéem a déboucher pour mu ñëw, jéem a déboucher Diatara, jéem a déboucher diw, jéem a déboucher les responsables réew mi pour nga ñëw, parce que c'est très rare nga dégg ñu ne responsable APR yi débouché nañu un responsable du PDS ou bien du PASTEF.
Mais Mais Assane, mais Assane, yow amul loo président Idrissa Seck.
Déglul ma wax la. xam nga lu tax? Parce que Réew mi politiquement depuis 2004 Dama lay déglu.
Mais Idrissa Seck, loo Idrissa Seck? Loo ko yàqul fi Idrissa Seck?
Non, xam nga soo nekkee ak sa kilifa, képp ku dal ci kawam da ngay nekk barrière ci kawam, da ngay nekk barrière ci sa kanamu kilifa pour wekk ko, pour aar ko, pour sàmm ko.